Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalanteeg sunu bokki jullit yépp ñu gën a fab suñu tànk teg ko ci taqwallah, te di bàyyi xel bu baax a baax bis buñ dëgmal boo xam ne kenn du ko wallaay. Moom la Alxuraan di wax ne wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Kenn ku ci nekk ñu taajal ko ci kanamam lam am. Loolu yomb naa xam bu tere taxawee, kenn ku ne lam yóbbu moom lañ koy peeseel. Bu yóbboo gerte, bu yóbbee sëb, bu yóbbee dugub. Suñu borom mi ngi wax ne it bis boobu kuñ wërale say yëfi bopp lew na la doom. Léeg-léeg nit bëgg lool, ñi ko yéene jàmm ñëpp bëgg, waaye léeg-léeg it ñu wërale ko lam moomal boppam, muy ñaan Yàlla mu sorali ko ko ni diggante penkook sowu soree. Yal nañu ci Yàlla musal. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Bis booba ca la Yàlla di wane jaam bi ba wan ko loo xam ne fàtte woon na ni mas na caa jaar wala mas na koo def. Misaal mu mooy léeg-léeg nit génn ci ab film vidéo sol ca mbubb moo xam ne fàtte na ni amoon na mbubb mooma sax, gis ca ñoo xam ne faatu nañ bu yàgg. Moom lay wax ne yunabbau l insaanu yawma idin bima qaddama wa axar bal il insaanu ala nafsihi basira. Mu mel na nag ku ñuy fàttali bis boobu ci biir weeru koor ab soññee lay tekki, xam ne weer wi tuutee ci des, goj boo xam ne yetti wuum la am, yaar ya ferenciku wala firinciku, genn des fa, genn googee léegi tey mu toqi toqi fekk ay moroomam ci guddi yi ak bëccëg yi. Kon boo képp koo ci xam ne lam nekkoon ci biir weeru koor wi fan yi weesu bañut ko ko fa fekk mu di ko def, bañut ko ko nettali ji ay kilifaam, na xam ne yoon waa nga noonee na gaaw, ndax li ci des bareetut. Waaye koo ci xam ne nag def na ci benn yoon loo xam ne bëggut kenn ku ko ca gis wala ku ko nettali ji, na tegg tànkam te tuub delluwaat gannaaw, fexe ba li des ci fan yi mu dab ko ci. Muy fan yi nga xam ne ci la ñuy dàkk di tàndale guddi googu suñu boroom tudd ci Alquran, tudde ko Laylatul Qadr. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Ba saar wa àgg, saar wa mooy la ko jeexal mooy tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matla'i alfajr. Am na feneen fi muy wax ne Alquran moom inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Soxna Aïcha radiallahu anha laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bis boo xamante ne wóor na ma ne mooy Laylatul Qadr, ana lu ma cay ñaan Yàlla? Mu ne ko del wax waxee rek allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla yaway jéggalekat bi, ku bëgg ku la jéggal jéggalu nga jéggal ko, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, Yàlla nga ma jéggal. Kon fan yu néew a ci des yoo xam ne kenn ku ne mën na caa daje ak Laylatul Qadr. Su fekkee guddi ku ci nekk jàpp na ni moom la li des ci weer yi moom ca lay nekk moom, la ko weesu weesu na, waaye li ci des moom su ko ci dàkkee it am ko ci, mën na caa daje bis ko, Yàlla nañu ci Yàlla dajaleeg moom. Bu loolu jàllee it ñu xam ne am na leneen lu ñu gàll ci catul weer wi, loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Gàkk-gàkk yi nit ki defoon ci biir weeru koor wi te yëgu ko ba di ko tuub, su ko jooxee mën na koo setal wicc, koor ga dem set wicc. Muy ñi naan muurum koor, ñi naan muddum koor. Lu wér la nag lu jële ci Yonent bi, lu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Omar ak ñeneen ñu bari ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gàll jullit bi, moo xam muy góor wala jigéen, mag wala ndaw, moo xam muy koo xam ne moom moom boppam ak koo xam daane ci ay yoxo. Nu ñu koy génnee, kenn ku ci nekk bu demee ca waroom xam-xam yow dëkkal danañ ko leeralal ba mu leer ko nañ. Bokk yi tollutuñ jamono yoo xam dañuy dem fa suñu borom nag xawma woon mu doon aw lay. Xam yomb na lool, léeg-léeg nit xam ba xam loo xam ne sax bëgg ko woon a xam te laaju ko kenn, waaye jamono moo ko nar gañ xamal ko ko. Léeg-léeg mu neex ko, léeg-léeg du ko neex. Muurum koor moomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day fóot koor ba mu set wicc, ya ca nekkoon ci ay mbóorant, ay mbóosóor bu ko nit ki génnee. Waaye nag am na buñ ko génnee nuñ koy def, dañ koy yóbbu ca fa ñuy sotti mbalit ma, waaw wala déet, déedéet. Am na ñu koy jox ñoo xam ne day fekk soxla nañ ko lool, ba bu ñu àggee ci bis ba nga xamante ne ñépp dañuy génn ca pénc ma di sant suñu boroom, su boobaa it mu mën a sant suñu boroom ni ñépp. Ñi ñu koy jox mooy ñiy jox azaka, innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakini wal aamilina alayha ba mu àgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne joxe na ko laata muy dem ci jullikaay ba di julli ji, defe na ko nañ ko ko sante woon. Su negee ba ñëw nag door koo joxe, def na lu baax, waaye wuute nag nañ ko ko digale woon. Da ngay dégg ci jullikaay yi ñu naan bu leen fàtte muuri koor yi, te fekk joxe muuri koor weesoogul na daanaka. Saxaaba yi ñi ci ëpp nee nañ daawuñ nekk sax bañ bay dem ci jullikaay ba joxe ko, waaye buñ nee koor gi des na 2 fan wala 3 fan ci lañ koy tàmbalee jox ñañ ko war a jox. Su ko defee ñu mën a waaj ñi ñëpp. Suñ jógee ca joxe muurum koor it, la nga xam ne mooy màndargaal njeextal koor gi mooy julli ci korite. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def balaa génn di julli ji korite jëfandikoo ay doomi tàndarma ba aw yaramam ci saayir yëg ne tey du bisub koor, mu soog a julli ji. Bu kenn wut ak njàmbaar di ñeme ko ñeme ñeme lu koor, xëy na ngëm mu dem julli ji ba ñëw door a dog. Su ko defee def na luñ ko digalut. Lañ ko digal mooy balaa xëy dem di julli ji mu dog, mu xëy lekk suba gi bañ xam ne ba biiram bi ak yaramam bi xam ne tey jii du bisub koor, du bis doonut, bokkutut ci koor gi. Anas ibnu Malik nee na radiyallahu rahimahullah wa radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta xëy julli ji korite te du dafa sex ay tàndarma, benn mu doon ab tàndarma wala ñetti doom wala juróomi doom. Lu tóol mooy loo xam ne boo ko séddalee ñaar dana des benn. Juróom boo ko séddalee ñaari nit, bu ñu amee ñaar ba noppi benn bi danañ seet nuñ ko def. Waaye it ndokkeelante gi ñu def ci biir bisu bis bi it am nam njàngale. Jubayr ibn Nufayr nee na saxaabatu rasul radiallahu anhum daanañ def buñ tasee ci bisub iid, kori gi moo gën a jege, daanañ waxante daal lu baree bari: taqabbalallahu minna wa mink, barakallahu lana wa lak, yal na ma Yàlla, yal na la Yàlla nangul te nangul la, yal na Yàlla barkeelal la te barkeelal ma. Lu barkeel nag bu dee lu néew léegi tey mu bari, su dee lu bari mën na faa yàgg. Kon boog ñi ngi ñaan suñu boroom fan yi nga xam ne jàll na Yàlla nuñ ca wuutu, luñ ca waroon a def def ko, xam na nam koy def. Moo ne woon lu ci nekk am nag payam guñ fixé ba mu des koor. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha, mooy dañ ko fixé, mooy ku yéene benn bu baax te jëf ko, dañ ko cay tegal juróom-ñeent muy 10. Bu ko yéene te jëfu ko, ñu fay ko benn. Waaye nag nee na koor moom moo ko moom te moo koy fay. Asiyaamu lii wa ana ajzi be. Koor maa ko moom ji mu wax moom suñu boroom nag day wane tolluwaayu koor, ndax moom moom lépp. Waaye bu ci tànnee koor ne moo ko moom, boole ko ci lim moom, koor du gone gu ndaw, du gone kenn. Kon yàlla nañu ca wuutu, lañ ca def ci ay rëcc-rëcc, yàlla nañu ko raxasal ba mu set wicc, mu dencal ñu ko fu yàq yëggul. 30 yim doon nga xam ne ku ci wut njëgalu suñu boroom mën na ko ko defal, yàlla nañu ko ci defal. Yi ci des muy gore ci sawara ba faw. Gore ci sawara mooy sawara du la gis, doo ko gis. Yàlla nañu ko ci yàlla defal. Te gën a góorgóorlu ci des ci guddi yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Te ñu ñaax ñi nga xam ne ñoo gën a doon ay ndaw, ñu moytu sonn lool ci koor gi seen kem kàttan. Bisu kori ga ñu añ dem raxasoo ji foo xam ne fii fu yàlla tere la. Tàmbali nañ fa woote naan ku añ na nga raxasoo ci barab sàngam. Waay waay, ku añ na dem raxasoo ca jàkka jullit subaar, delluwaat ndokkeel mbokki jullitam, jokk mbokk gi, seete ñam war a seeti. Bu tisbaar takkusaan jotee mu julli, bu timis jotee mu kii, te bu tëdd jotee mu reer tëddi, bu xëyee liggéey. Te bañ a dem di reesal añub kore gi ci bi tànk bu jógee benn bi dal, benn bi jóg benn bi dal kese. Di fa jaxasoo ak ñoo xam ne digaluñ ko mu jaxasoo fa ak ku mu fa wërta jaxasoo, di fa xool lu mu wërta xool, di fa laal lu mu wërta laal. Loolu nag day mel ne tabax ab néeg ba mel na nga bëgg, nga jox ponkal martu ak brin mu tàmbalee toj. Yàlla ñu ci yàlla musal. Junj nañ ba tàyyi ne lu ci dem dem na, rikk la dem. Nañ téye suñu làmmiñ, téye suñuy gët, bañ koo xool te tiit lool, def ni ñu jëkk ña. Soxna Aysa laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya boobu suñu borom di wax ne wallazina yu'tuuna ma aataw, yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Lu ko waral? Ñoom def nañ li ñu war a def te nañ ko mane. Ñenn ñi yàgg nañ koo def ba man ba def ko nañ ko war a defe, toftal ci ay jooy. Lu ko waral? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la ko waral mooy def nañ ko nañ ko mën a defe ci ñenn ñi koy soog a tàmbali, ñi ko yàgg a def, def nañ def ko nañ ko war a defe. Waaye la ñuy jooy mooy xamuñu ba xam danañ ko fekke waatam déet, xamuñu ba xam yàlla nangu na ko am déet, te du dellu si waat. Kon boog rikk bu ko kenn reesala ji fenn fi. Yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te musal seytaane ki bakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.